Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak a fàttali ak képp ku nangu ku ko fàttali baa ku ko dénk, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuj, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp it ci bisu ku màgg ku mag ki nga xam ne moom la adduna bépp di puukare woo ci adduna yi nga xam ne ñëwoon nañ jiitu ko, muy ko xam ne ku bari ay noon la. Moo ne noonam yu bari yooyu ci la ñi ko bëgg di yokkoo, ci la ñi ko gëm di yokkoo. Mooy ki nga xam ne ba mu ñëwagut dara matagutoon, bi mu ñëwee ba noppi dara duutu ñëw di mot naan day motti li seey lam andi woon. Mooy ki nga xam ne ci la Yàlla jaarale ñi nar a tekki ëllëg ñépp, dundal seen ruux mu tàmbalee fii jëm ëllëg. Moo wax ci Alxuraan ne Yàlla yónnee na leen ak leer gu ànd ak téere bu leer naññ, tegu ci ay lay yu leer naññ yoo xam ne ku ca jaar gindiku ba faw te dootoo réer. Qad jaakum min Allahi nuurun, moom la, wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri bi idnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Mooy ki nga xam ne moo gën a siiw ci li Yàlla bindagul. Te it moo ne woon, moo ko ne woon bis ni ki tey lii nga indi mat na ba faw, dara duutu ci topp. Kon ba faw it mooy gën a siiw ci ñi Yàlla bind. Ndax lan? Ñaata yoon la nit di dégg nodd wala liqaam? Wala boog ku noddu liqaamut it, ñaata yoon la nit kiy julli moom kenn di taaya, te ku taaya danga ko tuddaale? Bañ nañ ko ba nangul ko, Yàlla da ko dendale ak nangul jëmmi Yàlla ji. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Waaye mooy ki nga xam ne it Yàlla moo ko aaral boppam, soxlawut aide de camp, soxlawut garde corps, soxlawut garde rapproché. Moo ne ko woon wallahu yaasimuka min annaas. Yàlla mi bind jaam ñi, bind la, yónni la ci ñoom, mooy dox sa digganteeg lu jëm si ci yow. Sëñ bi am na fu mu koy wax ne ko bañ koy seet seet mënuñu koo gis. Ximal xafidil maanii yuxni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral la ca topp topp ca. Mooy ki nga xam ne moom la Yàlla masa tarale woolu ko. Daf daan yónnee ci ñi ko jiitu, ñu baax lañu nag, mu bokk ca. Waaye lu baax fu mu nekk rek la gën daa ak seegutoon, yàqu dara ci seen ak baax nag. Moom la Yàlla masa terale ba ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaram ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Waaye moom ci lañ mës a déggee ku waxloo garab yi, doxloo garab. Bu fekkee li ngay wax noonu la, na garab gi ñëw, mu ne ko ñëwal bi iznillah, mu ne dasasas ba ci seen kanam. Bu fekkee li ngay wax noonu la demee, weer weekat moom gis nga nam soree, def ca sa man-man xar naxar. Moom la suñu Borom iqtarabati saatu wanshaqa al qamar. Waaye moom lañ mës a dégg ñu taajal ko aw ñam woo xam ne la ca nekk ma nga ca te du yéenewuñ ci aw yiw. Ñam ma wax ak moom ne ko ah, def nañ ci tooke de, mu seppi loxoom. Gëm Yàlla daf cee bokk gën a dëgër ci ponk yi lool, moytu, ndax Yàlla ci ay sabab lay dox. Mu seppi loxoom. Am na ëkk gum daan taxaw di wax ak nit ñi ca Madina, jamono ba ñuy defar ak a defaraat, ñu xaw koo toppalee tuuti, mu ñëw taxaw fa mu doon taxaw, nekkut foofa, ëkk gën a binni ca kaw, ñëpp dégg. Mu ne lu ma def ba téggatoo ma sa loxo yu tedd yi? Ñëpp déggandoo ko. Jid'un yaxinnu lahu ya innu dibun ya'innu bi ra'i shay. Am na till goo xam ne gii daa jàpp Doomi xar wala doomi bëy. Kooko dem kalaame ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar am na ci. Till gi daa jàpp kii, dañoo jàpp doomi till gi. Ñëpp dañoo ñëw ne ko: "Yaa Rasulallah, kee muy yóbbu de sama dooma, ci nàmp la toll, dama ko bëgg lool." Yonent bi dablu ka ko jàppoon ne ko bàyyee ko, mu daal di koy bàyyi fa saasa. Mooy ki nga xam ne itam bu ñu bëggoon a wax lépp, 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 mboolem adduna bi fu ne ña ngi wax ci moom at mi yépp te mënuñoo fexe ba mu jeex. Ku ne da cay wax tuuti rek. Ku ñuy wax Abdullah ibn Salaam, laata muy doon ab jullit, ba yàgg mu doon ab jullit, dana mas na koo gént. Waaye bi mu jàkkaarloo moom dana: "Kii day xar kanam bii ma gis, wóor na ma ne lu mu wax dëgg la, wóor na ma ne lu mu wax dëgg la." Mooy ki nga xam ne Yàlla lim ko wooye aw turam ci Alxuraan, bu fekkee mat na wenn yoon it ëpp ko. Day wax ci yenn ci melokaan yim ko yónni rek ci nit ñi, bañ xam ne moom lay wax, kenn fekk ko ci. Da ngay dégg su koy woo: "Yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha rasul, laa yuxzinka alladina yusaaricuuna fi lkufr, yaa ayyuha rasul balligh, yaa ayyuha nabi, ida tallaqtum nnisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa axsul iddata, yaa ayyuha nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin." Te moo gën a xam aw turam, waaye fa mu ko teg a tax du ko sàllalu. Am na fu mu koy wax: "Yaa ayyuha almuzammilu qumi layla illa qalila, nisfahu aw unqus minhu," bam àgg, "Yaa ayyuhal muddassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir." Mooy ki nga xam ne Yàlla ci boppam moo nu wax nu ñu dëkkee ak moom. Suñ ko joxul lu dul kenn benn bis ci am at, wax dëgg Yàlla, lu waaye mën a muñadi muñadi war na ko mën a muñal. Koo xam ne saa su ne moom lañ di waxtaane, Yàlla moo nu wax ni ñu dëkkee ak moom. Nee na ku koy seeti di ko siyaara ji, soo demee bul ko jox loxoy kese, na nga fexe ba teg loxo dara ci loxoom. Yaa ayyuha allazina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa hadiya. Nee na bu ngeen demee ba mu dal leen, ba ngeen toog ba nuyonteeg moom ba noppi, bu leen ko ne jàkk, ne ko xujj, tooge leen ak wet tey lamsal léeg-léeg di ko xool. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul. Foofu Yàlla yonent bi la fi boole. Nee na su ngeen dee waxtaan, bu ko kenn bëgg gën a xam mbir ma mi mbir, nañ ko déglu, nañ ko déglu, bu ko kenn jiitu. Te kum laajit booy tontu, bul ko féete, bul ko gën a xumb kàddu. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd. Moo ne nu woon it bu ko kenn joor muy dem nga naa ko ee diw, déedéet. Laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'd. Kon kooku kenn rek la ci mbindeefi suñu Boroom yi nga xam ne Yàlla yemalewu ko kenn. Waaye nee na woon ku bëgg Yàlla bëgg la, da nga koy bëgg. Ku ko bëgg rek Yàlla bëgg la. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah, teg ca wa yaghfir lakum dunubakum. Waaye ku teg sa tànk fa mu ko tegoo nit, Yàlla ci boppam nga topp tànk tànk. Atiu llaha wa rasul ñaata yoon? Nee na ku ko topp Yàlla nga topp, ku ko topput Yàlla la wan gannaaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Nee na nag bu nee waaw nga ne kooka ne déet, Yàlla waajalal na ko fa muy dëkk, lalal ko lal ya, tegal ko fa bu fekkee ndox mu tàng lay naan, tegal ko fa ay dëkk su fekkee lu koy jam la. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog fi may jeexale nga xam ne moom itam yëmu fa kenn kenn. Nee na woon waa këram yi mu yor, Yàllaa xam kuy jiitu, waaye bu jiitoo it na ngeen leen fi bàyyi, ndax ay waajur lañ. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum.
Wala an tan maa kaana lakum an tu'du rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abada. Loolu it ay xaas, ay xawaas ju ko suñu borom jagleel la yoo xam ne kenn fekk ko ci. Kon boog ku mat di waxtaane la bisi at mi yépp, weeri at mi yépp, dundu nit ki yépp. La ko waral moom ak dund, waxtaane ko ci dund mi ngi mel ne ndox ci dundu doomu aadama. Doomu aadama ku ne xam ne ne mën naa bañ a lekk lu yàgg te du ko wàññi dara, mën naa bañ a nelaw lu yàgg te du ko gaaw wàññi dara, mën naa bañ a mën a dox, mën naa bañ a mën a laal dara amuti yoxo, mën naa bañ a mën a gis, mën naa bañ a am ay gët. Waaye ndox moom, ñii ma wax ñépp, ku ko am ku ko am, ñépp koy soxla. Noonu la dundu yonent bi mel ci dundu jullit bi. Ku ñu war di waxtaane la, waxuma la du ma wax fàtte, waaye ku ñu war di waxtaane la saa su nekk. Buñ ca dakkee benn bés, genn guddi cim at nag, fañ koy defee bu ko kenn walle na ñépp dem. Ku mën a dem na dem, bu fekkee ca moom la ñuy tàmbalee yam ci moom rek. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.